Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex cey la 20. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seyxul Xadim. Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal ahla ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal ahla bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ni bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba, danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16 heures ba 19 heures. Buñ ca noppee, ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Buñ ca noppee, soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee, ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee, ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee, danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag, kan mooy àggale guddi ga nag, jàng ko ba xol yépp feex, mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fall. Mbokk yi, bés bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndile. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Bijou Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Wasalaatu wassalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi am mbégte bu rëy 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 ci teewaat fii jàkkaarloo jëmm yi ñu jàkkaarloo, waaye mën a sànni ay kàddu wax ak mboolem seen àdduna, rawatina peuple sénégalais bi yëpp. Laataa ñuy sori ci wax ji, dinañu delluwaat ñaanal ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci xeex bi nga xam ne moom lañu sumb ñun ñëpp, te jubluwuñu si lu dul luy defar suñu réew ba faw, luy defar Afrique ba. Ma faral di wax ni ci sama gis-gis bu gàtt, du ma xutbu, du ma boroom xam-xam, waaye jàpp naa ni ñi seen bakkan rot ci anam bu mel noonu mën nañ leen boole ci ñi nga xam ne dañu leen wooye ay shuhadaa, mooy ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci dëgg, di xeex ngir dëgg ba leen ciy fekk fekk leen ci. Bu tee nag ñu ngi yokk ñaan Yàlla leen Yàlla yërëm te jéggal leen, Yàlla Yàlla defal leen ci këru barzak yu yaatu yi. Di masawu ñi ci gaañu it, ndax bëri na. Di masawu ñi ci tëddoon ci kaso bi, léeg-léeg ci condition yoo xam ne yu xaw a métti la. Di nuyu peuple sénégalais bi yëpp, wax nag ni wax ji mën na gudd, mën naa bañ a gudd, ndax dama namoon gaa yi. Waaye dinañu fexe ba tënk ko, ndax jamono yi toll li ëpp ci wax mooy waxu suñu candidat, le président Diomaye Faye. Nam wax ji mën naa bañ a gudd parce que nous avons une élection à gagner et chaque heure compte. On a déjà perdu trop de temps. Moo tax ñu koy essayer tënk rek ci ñaar wala ñetti anam. Balaa may dugg ci yooyu, dinaa delluwaat remercier ñi nga xam ne ñëpp bàyyi nañ seen yitte, yoroon seen kuréel, moo xam parti la wala mouvement wala personnalité la individuelle, ñëw jàpp ci coalition Diomaye président. Te boobu jamono gisantewuñu sax ak Diomaye, tooguñu ak moom. Di leen wax dal leen ak jàmm, ndax ñun jaayuñu Sénégalais yi nit, projet lañ jaay Sénégalais yi. Kon su ngeen ñëwee ci projet ngeen ñëw, seen projet la. Di ci beral loxo nag Suñu yeneen ñaari candidat yoo xam ne suñuy nawle lañu, ñëpp xam ko. Suñu diggante weesu na partenariat, muy le doyen Habib Sy mi toog fii ak le docteur Cheikh Tidiane Dièye. Anam yi ma bëgg a aborder mooy li jiitu élection bi. Lu bari xew na fi. Damay wax ni su amoon kenn rek ku waroon contester, mooy man mii Ousmane Sonko, ndax Conseil constitutionnel li mu def, ñëpp xam nañ ni tegul ci yoon. Conseil constitutionnel nee na sur la base de la commune renommée, moom dégg na ñu ne condamnation am na, transmettre ñu ko condamnation, mais moom moo dem def ay investigation, nee na pour dem tirer des conséquences ci loo xam ne loi mayu ko ko. Parce que loi li mu wax mooy bu dee nit sax am na condamnation boo xam ne juge bi prononcé wul la déchéance civique, pour nga génne ko il faut nga appliquer l'article L41 du code électoral, mooy procédure bi ñu defoon te mu yóbbu ñu Ziguinchor, andi ñu Dakar pour mun ko radier, te loolu respecté wuñ ko. Te Conseil constitutionnel li mu def da koo def sur commande, li ci nekk yépp xam nañ ko. Donc soo amoon kenn ku war a contester, man lay doon, waaye defuma ko, parce que li ñuy teloon mooy dañu fexe ba projet bi placé ay candidats, te projet bi am na ko. Moo tax ma profité ci woo Sénégal yëpp ñu ànd ak tey ak dal, ndax bu dee Conseil constitutionnel dafa jël ñaar wala ñetti décision ci fan yi, ñëpp tëb ne Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel, te ci gannaaw ga ñu xam ni am na leneen leneen lu ci laxasu yenn saa yi, ëllëg bu defee leneen ci résultat élection yi, mënuñu dellu si ne Conseil constitutionnel. Nañ ci ànd ak tey ak dal, d'autant que nag am na ay rumeurs yu am, amaguñ ci ay preuve. Buñ ko amoon moom, man bokk naa ci njëkk a ñëw taxaw ne lii mënul dem. Waaye dégg ngeen ay rumeurs corruption la ñu ci dégg gum ci ay début de preuve, matul preuve. Moo tax ma ne nañu dal. Su Conseil constitutionnel defee yoon, dafa def liggéeyam, jarul jaajëf. Waaye comme tàmmaloon nañu def safaan wa tamit, nañu moytu di gaawantu, di jiital émotion. Li ñu war a demander tey Conseil constitutionnel te di ko demander président Macky Sall, ndax il peut encore rendre service à ce pays, ndax ki mu defoon candidat am te bëggatu ko, ñépp xam nañ ni ay pexem weesu na foo ko mën a natt. Koo xam ne nekkagoo président de la République, waaye fexe nga ba wiiri ba gasal président kamb ba tey état bi yëpp tegu sa loxo, te lépp ay mallette rek ko moo ko lal. Xam ngeen ni kooku ku xeeb ay pexem, ñun ñi ko xam ne nekkoon ak moom xeebuñu ko. Kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni élection bi bu jaaree yoon, gëw ma ni mun nañu def moins de 60 %, incha Allah. Waaye buñ jàpp ni c'est gagné d'avance, moo tax nañu gën a fagaru. Na ndaw ñi dem jëli seen carte électeur, topp ci caravane yi di daw baax na, waaye munition bi mooy carte électeur de. Na ñëpp jëli seen carte électeur, ndaw ñeeg mag ñi. La ñu yàgg a def te mu jig ñu mooy dem voter massivement, mais sécuriser le vote également. Te loolu ndaw ñi rek ko mën. Voter ba pare, toog aux alentours des bureaux de vote, yenn fa ba ngoon, ku ñëw bëgg a def naka sa noonu, ngeen digaale ko moom ba ñu dépouiller, ba signer PV yi, ba envoyé quartier général, ñëpp am seeni PV. Loolu nañ ko daan defee, nañ ko def nu ko ëppee ren, parce que élection yi enjeu bi bokkul ak benn enjeu. Waaye it ñu continuer am exigence ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser élection bi. Moo tax may wax président Macky Sall que bu ñu génnee ci élection bi affaire bi jaxasoo, demam du yomb, foo mu xam ko. Moom xam na ay pexe ex candidat, waaye su dee bëgg na rendre un dernier service à ce pays, Pour deminam tane, na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ay leer nañ, ki gañe ñu ne kii la, ñëpp ànd félicité ko, ñu xam ni lii la Yàlla tudd. Kon dama wax ni loolu parenthèse la woon. Li jiitu élection yi, su amee ku waroon contesté, man mii la. Mais Yàlla may nañu président Diomaye jàll, may ñu président Habib Sy jàll, may ñu président Cheikh Tidiane Dièye jàll. Kon sama jëmm amatul solo bu dul ñëw jàpp ci liggéey. Ñu dox, ñu ne ah, élection yi xaw naa jaxasoo, reporté nañu, coow li bëri. Te it may dalal xelu ñëpp ni fa ñu newoon amul lu ñu ëmp ci réew mi. Dégg naa xale yi ne il faut ñu nettali ma lu bëree bëree bëri, classement Coupe d'Afrique beeg ak yeneen ak yeneen, lépp yëg nañu. Kon xamoon nañu li xew ci dëkk bi, di ko suivre comme ñëpp. Ci loolu ñu doon suivre, dëkk bi jaxasoo na. Yéen ñëpp dégg ngeen ay waxtaan yu am. Naam, waxtaan yu bari am na, ay ndaw yu bari yónni na leen ñu ñëw ci ñun wax, ndax mënuloon ñàkk. Damay wax ni Pastef dañu am jamono ju ñu toll boo xam ne kàmb dafa am wala dafa am benn écart diggante ñun ñi nga xam ne Yàlla nattu woon nañu ñu jiite ko ak li ëpp suñuy militant, te communication jafe woon ba mënuñoo jottali li ñu bëgg. Waaye ku am seetlu tuuti di nga xam ni à partir du mois de mars 2023 am na lu bari lu soppeeku ci stratégie Pastef, parce que projet boo ko yoree, projet de société, da ngay évoluer ak moom. Bu ma koy tënk ci lu gàtt rek te di jël royuwaay ci diine gi ma gën a xam, dama naan am na Makka, am Madina, am Hudaybiya, am Fathu Makka, am lu tegu ci Fathu Makka. Jamono jii nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya. Ndax xam ngeen Hudaybiya? Jamono jii Makka fitna la woon ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina. Madina metti na woon ci xeer yi, xare yi am yépp ci Madina la amee. Ba waxtaan am keroog ci Hudaybiya, Yonent bi alayhi salaam takk ay jëleem ak fasam ne namm naa Madina, namm naa Makka, dañuy aji. Ñëw ba tiim Makka ba di gis les premiers bâtiments ci benn gox bu ñuy wax Hudaybiya, yéefar yi takk armée bi su ngeen duggee ñu faagaagal leen. Mu nangu signé pacte boo xam ne moo ko jural 10 ans d'accalmie, mu defaru ci, defar ci armée, defar ci société ba keroog bi mu jubloo ci Makka, mu ngi woon ci jiite armée bu mat 10 000 personnes te guerre amul. Fi mu ne nii nag guerre du am bu soobee Yàlla, ndax élection bii du doon guerre. Mu des nag élection bii di Fathu Makka, bu soobee Yàlla buñ ci paree muy nu ñuy gérer. Ñaar yooyu ñu dese, étape yooyu lañ toll. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dinañu fayu, dinañ dóore, dinañu lii. Déedéet, il n'y aura pas de vengeance, il y aura de la justice. Parce que loolu lañ ñu jàngal. Dafa am loo xam ne boo ci nekkee rek munoo def lu jag. Neew ñu nag ni impunité totale dina am, waaye kii defoon na ma lii, faaw ma fayu, du fi am. Bu ñu Yàlla joxee réew mi, mbokk yi, est-ce que xam ngeen li ñuy xaar? Li ñuy xaar xamagu leen ko de.
Dañuy xaar, jaxasoo na, rëy na, bëri na, te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi, elles seront très exigeantes avec nous. Tey ñu am bor yu ñu war a fay, mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër, ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi. Ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi. Te naka lañ leen koy fayee? Mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun, buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay. Kon waxtaan am na, ay ndaw ñëw nañ ma gis. Waxtaan yi ci ñetti poñ la, amul benn bu ñu déggoo nag, waaye def nañ ko ci respect mutuel, te loolu amoon solo. Waxtaan nañu ci report élection, may leen xalaatu leen ko, élection bi mënu leen ko laal. Bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il faut ngeen bokk, ma leen sama bokk élection mënul justifier report élection, sama bokk ci élection mënul justifier report élection. Gëw mu ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii. Waaye nit ak sa yéene, Yàlla ak dogalam, ku ko xamul rek da ngay sonn. Born to be président, xaw ma la ñuy wax, madame, yéen ñi dégg anglais, loolu Yàlla bind ko ci jëwu kenn, saa su jotee rek di nga ko def. Kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter, def nañ. Dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours, mooy rabat d'arrêt bi, tant que figé wuñu liste yi, ndax damay bañ ñu jax jaar ci loolu pour mën a reporter. Keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire, ci laa woo Birame Souleye nii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre, mais nañu attaqué devant le Conseil constitutionnel. Bi ñu génnee liste yi, laa jokkoo ak doyen Habib Sy nii, ne ko doyen, li ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter, te fi ñu ko bëgg a jaaree xam naa ko. Dama bëgg nga wootee anciens amis du PDS, nga leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi. Doyen, woo leen nga wax ak ñoom. 24 heures plus tard mu wax, mu jot ko man, ne ma wax naa ak ñoom, lii lañ ma wax. Ba keroog barki démb bi ma taalee tere dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer recours, ci laa ko woo ne ko doyen, bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu. Peut-être ñële mun nañ ne amuñu qualité à agir, mais yow candidat boo déposé ñu ne tu as qualité à agir, kon bul déposer recours. Dem nañ ci ba yegg ci foo xam ne ñañ doon yónni ci man ñuy wax ak man, dem naa ba ne leen seen kilifa bu mu démissionné mukk, ndax li ma jàppoon man ci constitution mooy suñu démissionné, article 31 deuxième alinéa mooy ñëw, mooy ñu ngi ci kaw suppléance, te boobaa dañuy rebattre carte yi. Kon bu ngeen gisee may leeral yi mooy wax ji bëri na. Sénégal nag moo ni demee, wax ji bëri na. Da ngay gis ku la xamoon bu baax, xam yaay kan, mais situation taxaw mu mën a dute ci yow. Loolu mooy Sénégal. Nit nag boo ko wóoloo da ngay def ni Aboubacar defoon. Biñ ko ne sa waa ji nee na dafa dem démb rañaan yi, saaba yëpp commencé douter, moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la. Waaye nit booy wóolu, tànk yaa ngi koy gis, ñàkk koo gis, mu ne jaaral nii, nga ne non non non, kooku dafay juum, li mu wax tegu ko fenn. Fi ñu jaar ba egsi fii, li may wax nii am na écart bu am suñu diggante, et c'est tout à fait normal. Mooy Pastef dañ ko songu pendant longtemps, mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu woon lu dul xeex ak défendre. Bu ñu continué woon ci fànn boobu, kon Bassirou Diomaye Faye mii tey du nekk candidat. J'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu ma woon jokkoo kenn. Bu ma ci juumoon ci benn rek, projet bi tey jeex na. May sant Yàlla Pas évident, dañuy sant Yàlla te juumuñu ci benn defe naa. Kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce. Toll nañu foo xam ne ñenn ñi élection rek lañu gisoon, élection, élection, élection. Ma leen waaw, dinañ dem élection bu soobee Yàlla, waaye dañ ñoo songu, métital ñu, nanguñu lu bëri si ñun. Lu mu mën a def ba delloo si li ñu moomoon rek dinaa ko def. Tey delloo si wuñu suñu parti politique. Ñi doon wax ex Pastef, ex Pastef, léegi dinañ ne Pastef dellu si na wala dellu si. Tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am nañu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla ne samay mbir noppi naa ci bu yàgg. Waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons. Ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné, qu'est-ce qui vous garantit? Qu'est-ce qui vous garantissait que dinañu gagné? Waaw, par extraordinaire suñu gañewul woon, xam ngeen ni ku fi njëkk a toog la may njëkk a def mooy liggéey bii gars yi sumboon mu yeggali ko. Kon maag Bassirou mii 10 ans la ñuy jël parti bi ñu seyal ko, projet bi jeex. Loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections. J'ai dit non, dinañu dem ci élection bi bu soobee Yàlla. Peut-être ñu doon wax loolu xamuñu. Man de prison bi ma ne woon suite lañ ma fa jox, suite, chambre, salon, double climatiseur, télévision. Ñi fa ñëw gis nañu ma am sama gandim këru 300 mètres carrés di doxantu, teg fa sama vélo di pédale. Waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 ans, 11 mois, 9 mètres carrés la ne woon, ñu boole ko yeneen ñaari nit. Xam ngeen condition yi mu nekkee woon, jooyu ko fenn. Mais est-ce que xam ngeen ni li ëpp ci suñuy xale yi ñi ngi woon ci condition yoo xam ne kenn kuñ fi tegoon ci condition yi boo matul du génn ci prison bi. Suñu responsabilité en tant que autorité morale mooy suñu amoon prof ndoll génne ñooñu te yàqul dara ci li ñuy liggéey, dinañ ko def. Moo tax nit boo àndeek moom léeg-léeg da nga koy wóolu, doylu ko. Buy def xamoo teyal ba xam rek. Loi d'amnistie bi coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee vous abandonnez les charges parce que xam ngeen ni taxawul, ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñu defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu andee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen tëj, Birame Souleye message boobu la délivré suñuy député. Pourtant dégg naa ci lu ne ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul loi ba jàll na. Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey jàkkaarloo Sénégalais di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bëri xamuñu ko, te merew ma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi, fekk ci gis-gis ak yeneen dafa évoluer. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mu ci see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono jii nag bazooka la. Waaw, naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance nga ñu xamee, gis ñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yëpp di wax ni, te li ma wax nii yëpp nag, saa suñu ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan andil leen ma sama candidat, ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé.
Amul lenn lu ma mus a def te waxuma ko. Moo ko waxee ba noppi, mu wax ma lu mu xalaat, ñu tënk naka la ñuy doxalee la ca des. Léegi nag weesu nañu loolu, dañuy dellu sant Yàlla, ndax Yàlla deseluñu dara de. Ëllëg bu ñu bindee suñu mémoire, lu bari dinañ ko xam, ndax xajul fii. Mbir mi moo raw film cowboy, xajul fii de, waaye nañ ci yegsi. Ñu war a dëgmal nag lu am solo, muy élection bi. Mbokk yi, élection bi dañ koy gagné, incha Allah. Bis ni ki tey bu ñu jógee fii, discours amatul, futtiku. Ëllëg ñi nga bëgg a yeewoo ji Ziguinchor, bu soobee Yàlla, daal di commencer campagne bi. May lancer appel nag sénégalais yi, xam nañ ni bëgg ngeen ñu lool, xiif ngeen ñu lool, waaye na ngeen ñu comprendre. 7 jours de campagne lépp xaju si. Ñu leen koy ñaan rek, ku ñu jaarul goxam bu mu mer, ku ñu taxawul goxam romb rapidement bu mu mer, parce que élection boo amee 20 jours sax mënoo def le Sénégal. Waxuma laa léegi ñu dese la 7 jours te génnaguñu Dakar. Militants yi xamante nañu, léeg-léeg nit ñi def ko affaire sama koñ, sama dëkk. Déedéet, ñun gagné lañu bëgg d'abord. Kon bu dee ay candidat ñoo mun a ñëw toog fii, bàyyi seen lépp ñëw toog fii, mënoon nañ ne man sama candidat bokk la, maa ngi dem. Kon kenn ku nekk na xam ni patriotisme bi ñuy wax fii la war a feeñee. Dina doon campagne bu méttee méttee métti. Caravane la ñu mën a def, dañuy traverser rek, waaye luñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñëpp li daan am ci nit campagne yi, dañu war a jaar itinéraire bi, pourquoi defuñu lii, mer naa, gedd naa, li tax ñëwuñu sama dëkk, li tax wàcc ñu nuyu kilifa gi. Suñu amoon sañ-sañ loolu lépp nañ ko def, mais su mënul nekk rek, lu mënul nekk rek nañ ñu ko nangul, te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk digg yi, parce que avenir du Sénégal la, du affaire u nit, du affaire u koñ, du affaire u dëkk. Ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall. On se trompe de combat. Macky Sall keroog bu mu nee man doot nekkatuma candidat, dañu pare moom, du suñu adversaire. Waaye am na lu gën a garaaw fuuf, mooy candidat wu Macky Sall, Amadou Ba. Bu Yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg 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 rek, na ko jox Amadou Ba. Wallaahi yéen xam leen Amadou Ba. Sénégalais yi, question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu mun a yor alal gi yépp. Loolu rek jar na bañ a voter kooku. Maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla ñun amuñu dara, wala am nañ tuuti. Waaw, fan la milliardu Amadou Ba yi jóge? Est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu? Kon loolu rek doy na ñu ne kii man warul mun a nekk président réew mi. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan du dëkk sàngam la jógee, du sénégalais. Déedéet, sénégalais la. Fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du sénégalais la, gënuma koo nekk sénégalais. Tey ñëpp jógee ci dëkk yooyu, gis nga Sénégal dëkku teranga la. Ñun ay panafricain lañu. Ay sénégalais ngi dund feneen, ñenn ngi dund fii. Ku ñëw jaar fi mu war a jaar am kayitam, sénégalais la ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt nañu wax kii est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Leen nag première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel bi mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax, nee na ñun lay attaqué. Bukki nag bu yebee waxambaane Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Jiite na direction générale des impôts, ma yor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bind ko ay milliards, mu laal ko bu ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence la, expérience, expérience la, randal alalu réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat dem ci kilifa diine yi. Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax ba ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi ne woon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jékki-jékki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñoo ñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëm waxu picc bi tey moom la ñu jël bu ko def ci Diomaye. Manipulation bi dafa doy. Ku am sa programme wax ko Sénégalais, boo amul programme demal nga toogi. Yooyu ñuy wax ay waxu tàppale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari président yi génne woon na ko, du le fait que ñu wax nañu def li nañu def lii, mais le fait que ñu dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu ne d'accord ñu. Sénégalais yëpp jóg. Sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ay terrorisme ak yooyu. Nañu respecter sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents, mais waruñu leen dugal sax ci yéen. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi. Dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba. Te jàpp nañu lépp alal moo koy def. May interpeller encore une fois le président Macky Sall, parce que responsabilité bi la, ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def, ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu gaawantu ne gagné nañu à tel score, gars yi génne FDS yi ñu ne, parce que élection bu ñu xasee ba ñuy joxe nañu score rek, ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile. C'est en amont qu'on règle ces questions là. Te responsabilité bi la, moom mooy président de la République. Kon désormais nous avons un seul adversaire. Ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon, mënul am 15% ci réew mi, mënu ko am. Waaye li fi mu jaar ba egsi fii, toute sa trajectoire loolu la, louvoyer, naxante, jënd fii, jënd fële, foofu la yaakaar ne mën na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République. Moo tax il va falloir qu'on fasse un large front, un barrage contre ce qui se trame. Élection bi, incha Allah, dañ koy gagner. Di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection et au premier tour. Ma daanele nag, damay bañ a nekk du ma candidat bi, damaa bëri wax, waaye dama leen namoon. Maa leen namoon. Ma daanele. Merci beaucoup. Ma daanele fi war a daanele, ndax version français bi sax duma ko def, damay bàyyi président wax. Fi may daanelee mooy ci candidat bi. Xam ngeen affaire politique dafa doy waar. Ñun ñëpp ay nit lañ kese. Léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaaneem, muy sa xalaat, muy ay nit yu ñëw di wax. Ay être humain lañu dong la. Di nga nekk situation yoo xam ne way, est-ce que wóor na ma joxe lii, nguur kenn du ko dénkaane, nangam, di ñi di ñëw di wax.
Defee soo wéetee ne auzu billaahi mina sheytaani rajim, parce que bu ko moy rek nga gis sa bopp. Li ma def man mënoon na tombe ci Birame Souleye Diop mi, wala ci Abbas Fall mi, wala ci Maïmouna Dièye, wala ci Cheikh Tidiane Dièye, wala ci keneen ak keneen. Doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma, la seule fois bu mu jot a ñëw. Ma seedeel ko ni c'est un homme de mission. À son âge, c'est un homme de mission. Parce que dafa ma seet si ñu waxtaan, ma ne ko bu dee Yàlla nattuñu amuñu candidat Pastef, mën na doon nga doon candidat bi, mais ce sera pour ceci et ceci et cela. Mu ne ma bu soobee Yàlla noonu laa koy defee. Te boobu ba léegi saa su ma buggee dara ci moom, su ma ko nee léegi léegi moo mag foofu mun na nekk sama baay, waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu. C'est un homme de mission. Ma seedeel ko ko fii. Noonee laa koy seedeelee docteur Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne candidat la moom it. Démb rek maa ngi koy seetaan ci temps d'antenne am, gannaaw bu ma seetaanee doyen bi ak tagal bi. Alors te fu mu dem dégg ngeen li mu fay jiital. Son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne nu Diomaye Faye mi. Kon di leen féliciter bu baax ci loolu. Waaye di wax ni mënoon na tombe ci kenn ku ne. Aïda Mbodj mii mënoon na nekk candidat, Guirassy su ko neexoon mu jëli fiche, keneen ak keneen, mais tombe na ci Diomaye. Dama ko tànn nag, wax naa leen ko ci vidéo, ba ma koy tànn yàgg na te xam naa li tax ma tànn ko. Ma gëm ni Sonko mooy Diomaye, du waxantu. Du waxantu, waaye Diomaye mooy Sonko du waxantu. Bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi, parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di génn. Ma ne ko saa yi demal defari sa bagage, da nga defar sa sikkim bi nag. Alors mais bi ñuy mujjee waxtaan, dañu toog waxtaan lu yàgg, ñiy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante. Mu wax ma lu am solo, mu ne ma président, wallaahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté, parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko, te damaa bëgg doom boobu, dama bëgg doom boobu ilaa yawmi din ma la koy jox comme exemple. Kon suñu politique naroon boole ma bàyyi politique. Dama xam ni dëgg la ci moom. Ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag, Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom. Loolu nag tiital na gaay, waaye ma wax ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy fuuf si ñoom, ndax sama reetaan bu bëri gii li mu nekk ci gannaaw ñi ma xam-xam nañ. Diomaye dañuy waxtaan benn jour maak moom ak Birame Souleye sama kër, boobu affaire yi tar na, métti na. Ma ne ñii billaahi bu ñu jëlee affaire bi, Diomaye dama tegal ci suuf. Président, loolu kenn du ko fi def fii, amul chasse à la sorcière, amul fayontu, amul et cetera. Keroog ma ne leen andi leen ma Diomaye, mu ñëw ñu waxtaan waxtaan 4 heures de temps, ma koy gunge ba ci bunt bi. Ma ne xaaral ma seetluwaat, ma ne ko Diomaye ñii il faut lii dafa yomb quoi, ñii il faut ñu def nii. Mu ne ma mukk ci àdduna président, mukk ci àdduna, bu ñu def erreur ñu def ñu. Bu ñu jëlee réew nañu bàyyi def liggéey, waaye bu fi kenn ne naan da ngay fayoon.
Du ci moom de.
Kon loolu muy lu ma bëgg a yokk ci seede ci sama digganteeg moom, waaye di wax askan wi nii tànnuma ci hasard, ndax dafa di sama rakk di sama xarit, ñu ànd lu yàgg, ma xam li ma xam ci moom. Nee naa ko Diomaye, nit ñaa ngi ñëw di wax rek limiter des visites. Mu ne ma président, man dama am kersa ci nit, nit du ñëw di wax ma ne ko du ma la déglu, waaye ku mën a dugg sama nopp bi bu wëlbati sama xel gisaguma ko. Loolu ci mbindam la. Bi may daaneele nag, gannaaw bu ma dénkaatee Sénégalais yi Diomaye, Diomaye jëmmam amul solo, sama bos amul solo, donte dañ naan élection présidentielle, waaye projet la ñu wax ak Sénégalais yi. Am na ay aspects ci suñu programme boo xam ne nit ñaa ngi ci bëgg a profité, wax ji bëri, moom dina ci leeral, waaye dinaa ci wax ñaari doog a daaneel. Ba ca njëkk mooy nee naa ko président Diomaye, mbirum vice président, heureusement bi ñu nee sax lu ñu war a fal la, donc du pour élection bi, dugal nañ ko ci xalaat bi di ko xalaat. Waaye ñaari choix la ñu am. Boo gisee xalaat yooyu am mooy hyper présidentialisme bi am ba pare lépp nekk ci loxo benn nit, moo tax ki jiite réew mi fi mu ne nii sonn na bu sonn yem. Ñu ne kon ci biir pouvoir exécutif bi ci boppam war nañu mën a rééquilibrer les pouvoirs, les attributions, te loolu mun nañ ko am sans poste premier ministre, sans poste vice-président. Ndax boo jëlee réew mu mel ni France ba 2007 modèle bi la ñu amoon. À partir de 2007 lañu def seen réforme, mais c'est le gouvernement qui détermine et conduit la politique de la nation. Alors que ñu dañu resté ci c'est le gouvernement qui coordonne et exécute. Moo tax soo déggee ay réforme coow yu bëri foofu, premier ministre bi mooy dem au charbon, su paree bu yóbboo mu takk bagage. Kon ñaar mun na am: soit ñu am poste vice-président mais sans beaucoup de pouvoir, parce que doo boole ñaar ñoo fal jox leen ñu yem ay pouvoir, bis bu ñu déggoowul njaaxum am. Moo tax États-Unis vice-président bi daanaka il est là pour la suppléance au cas où, et selon la nature de ses relations avec le président mun na ko yokkal wala mu wàññil ko. Mais koo xam ne dafa am légitimité électorale, mu tolloog président bi, nga tolloo leen pouvoir, mun na am problème. Wala nga am un premier ministre qui sera nommé, mais ñu wàññi ci pouvoir président jox ko moom pour rééquilibrer au sein de l'exécutif. Bu boobaa bu contentieux amee, président bi arbitré. Choix yooyu la ñuy def. Gëm naa ni nag ci mandat bi probablement, ah, président Diomaye di mooy décider, mais peut-être schéma boobu moo gën a plausible. Ñaareel bi ma bëgg a daanele mooy mbirum koppar, question franc CFA. Ce que je veux dire sur la question du franc CFA, parce que c'est souvent une question qui interpelle beaucoup plus les élites. Je crois que le programme a été fait dans des conditions extrêmement délicates et difficiles. Nous n'avons pas eu, nous, la possibilité d'y travailler sérieusement, parce que vous savez que quand vous êtes en détention, les conditions d'entrée et de sortie des courriers sont très complexes. Et les dernières observations qui ont été formulées, même par le candidat, n'ont pas pu être intégrées sur cette problématique-là. Mais je veux dire simplement qu'il faut savoir lire notre programme comme une continuité. On n'a pas créé un nouveau programme. En 2019, on a pris position sur la question de la monnaie. D'abord, à travers le livre Solution, que j'ai présenté ici publiquement, mais ensuite dans le programme. Et notre démarche a été toujours de dire que nous sommes tous convaincus, toutes les élites sont convaincues qu'il y a un problème avec cette monnaie et qu'elle ne colle pas à nos impératifs de développement. Et qu'il faut qu'on assume nos responsabilités pour aller vers autre chose. Je ne vais pas entrer dans les détails techniques. Nous avons toujours dit dans la démarche prudentielle que nous le ferons dans le cadre d'abord des ensembles sous-régionaux. Et si on ne parvient pas à faire bouger les lignes, nous prendrons nos responsabilités parce que 90% des pays du monde ont leur propre monnaie et parviennent à s'en sortir. En tout cas, la plupart s'en sortent. Et c'est cela qu'il faut comprendre comme aspect du programme. Aujourd'hui, nous avons une monnaie dans le cadre de l'UEMOA. Ça semble aller dans une certaine direction, mais ça va très lentement. Nous allons venir pour essayer de booster et aller vers les réformes qu'il faut. Mais nous avons toujours dit que nous, notre option, c'était même la CEDEAO, qui fait un ensemble de plus de 6 millions de kilomètres carrés, plus de 400 millions d'habitants, donc un marché qui a un potentiel énorme, mais si les préalables sont réglés. Et ces préalables ne le sont pas encore. Et c'est ça notre option de base. Et c'est seulement si on ne parvient pas à avoir ça que nous considérons pouvoir aller avec notre propre monnaie. Donc, vous savez bien qu'un détenu le programme a navigué une ou deux fois, mais Mais on n'a pas pu, avant la présentation du programme, faire les dernières observations comme il le fallait. Et donc, il faut lire ce programme comme une continuité. Quand je demandais à l'équipe de démarrer le programme, je leur ai dit, travaillez sur la base d'ossature de 2019 et essayez de voir s'il y a des actualisations à faire. C'est des précisions importantes parce que des gens en manque de programme et qui ne peuvent rien nous reprocher essaient de s'agripper sur cette question-là pour inquiéter le monde entier d'ailleurs, parce qu'ils ne s'adressent pas au peuple sénégalais. Et je tenais à faire ces petites précisions. Je m'excuse d'avoir été assez long. Je ne vais pas faire la version française, je laisse à notre candidat, le président Bassirou Diomaye Faye, le soin de clôturer cette conférence de presse. Je vous remercie.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex, cey la 20 mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seexul Xadim.
Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ne bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba, danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16 heures ba 19 heures. Buñ ca noppee, ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu.
Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko.
Buñ ca noppee, soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee, ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee, ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee, danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag, kan mooy àggale guddi ga nag, jàng ko ba xol yépp feex, mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fall. Mbokk yi, bés bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndille. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Biju Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall, sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.